Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen ñaan jàmm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ngeen ñaanal jëmm ji di Alaaji Sidy Lamine Niass radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla xaare ko aljanna, yal na Yàlla yeesal ay yërmandeem, yokk ko ay leer ca barsaq. Tey nag dama kontaan. Lu tax ma kontaan mooy gis ngeen photo bi, ma wan leen ko bu baax a baax, ngeen gis ko nii. Photo bu macha Allah la, sama benn waay moo ma ko andil tey, mu ngi nii, moo ma ko andil tey. Ñu koy wax Cheikh Katim Cissé. Ku ko xamul tamit dégg nga turam yi bu baax a baax, ni mu mel ak Walfadjri, ni mu mel ak Alaaji Sidy Lamine Niass. Muy ku bëgg Alaaji Sidy Lamine Niass, mu xam ne ñun tamit dañuy dund Alaaji Sidy Lamine Niass. Mu defar photo bi ba mu baax, macha Allah, andil ñu ko, defal ñu ko surprise. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, ginnaaw bi ñu ñaanalee jëmm ji ginnaaw dina ak mboolem ña ko fa fekk ak ñoom fa fekk ñëpp rek, maa ngi sàkku tamit képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi, nga ñaanal Cheikh Katim Cissé. Yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla darajaal ko, yal na Yàlla may ko kàttan, gudd fan. Ndax àddina kat lii rek lañu fi am, jéem a roy ci ñu baax ñi. Waaw, ci ñun Yàlla natt nañ ci jëmm ji ba muy dund ba léegi, ñun ak moom la woon ba bi mu génn àddina. Kóllëre dis koy sàmm, Alxuraan wax na ko: wa awfu bil ahdi inal ahda kaana mas'uula. Kon nag ñun ci aay yooyu nga xam ne Alxuraan waxoon na ko ci, Yàlla ne kóllëre nañ ko matal. Képp koo xamante ni bi fecc nga kóllëre, ëllëg Yàlla dana ko diggale di diggaale yow. Te ñun ci loola la ñuy nekk. Moo tax jëmm ji nii ba muy dund dañu ànd war a moom, kon ba léegi dañuy wéy di ànd moom ala kulli alin, di ko ñaanal rek, di ñaanalaale mboolem julli boo xamante ni bi làqu nga rek, ñu ngi lay ñaanal nga gisee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi bëgg bu baax a baax a baax. May naa ko soppe Sidy Lamine Niass yëpp rek. Waaw, may naa ko soppe yëpp. Képp koo xamante ni bii rek da ngay bëgg Alaaji Sidy Lamine Niass rek, na la leer ne yaa ngi ci biir. Kon ngeen gis ko nii, macha Allah, porte la boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla bu mucc ayib la. Kontaan nañ ci. Si ngoon la ñu ko andil, wax dëgg Yàlla ñëw ak ñun ci surprise bu mag a mag boo xamante ni bii suñu xol dafa sedd bu baax a baax a baax a baax. Ma ñaan képp koo xamante ni bii gis nga vidéo bi ci moo xam YouTube la wala ci WhatsApp yi wala ci Facebook bi, foo ko mën di gis rek, nga ñaanal jëmm ji ba pare ak way daw li yëpp rek, nga tegal ma ci Cheikh Katim Cissé mi nga xamante ni moo ma ñëw andi ma lii tey, ngir gannaaw Yàlla ak kóllëre gi nga xamante ni seq nañ ko suñu diggante moom ak Alaaji Sidy Lamine Niass, te suñu xamante jëmm ji moo ko waral, muy Alaaji Sidy Lamine Niass. Kon yal na Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir ak najaa. Ñu ngi ñaanal ñëpp nag. Xol bu sedd la ñuy waxee, xol bu sedd la ñuy waxee. Waaw, lépp loo xamante ni bi jum na rek ci Yàlla la, lépp loo xamante ni bi dëng na ci wax ji rek suñu ñàkk fasaadi la, suñu ñàkk fasaa la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kii nit la koo xamante ni bi liggéeyal na am réewam, liggéeyal na Sénégal loo xamante ni bii nii kenn du ko fàtte. Waaw, ci bi mu fi jógee wane gannaaw day mel ni la liggéey bi door a feeñ. Foo fu ne ñu ngi fay istati ay vidéo am, nit ñi ko romb naan Sidy waxoon na ko, Sidy waxoon na ko. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal bu ñu koy fàtte ci ñaan. Mbooleem way dawlu yëpp rek nañ leen di ñaan, incha Allah rabbi dina wàcceel kaamil alxuraan, di leen ñaanal ay ixlaas, di leen jégalul Yàlla, yu yëpp ne nañ ko ñaanal, ndax ñaan du doy. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàcce fii suñu gàddu, di wax ne bëgg nañ bu baax a baax. Yàlla na Yàlla di bëgg ñëpp. Mi ngi nii, photo baa ngi nii, mi ngi nii, écran bi dinañ ko woon bu baax, macha Allah, mi ngi nii, gis ngeen ko, gis ngeen ko, macha Allah. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jazakallah xayra.